Gabriel, ñu ngi lay
Jëlal waa Kodas. Non, jëlal, non, jëlal.
Voilà, da ngay wax après ñoom ñu wax.
Yéen a demoon foofu, yéen a demoon salon xaaju guddi, yéen a demoon salon xaaju guddi. Yow yaa ñàkk jom, yow yaa ñàkk jom, defaan ko dem salon. Yow gore, bu ngeen gore woon du ngeen dem salon, bu ngeen gore woon du ngeen dem salon xaaju guddi, bu ngeen gore woon du ngeen dem ay Sweet Beauté xaaju guddi. Gore woo leen suba, gore woo leen bëccëg. Bu ngeen gore woon salon ngeen dul woon dem xaaju guddi. Ma ne sa ndey laa koy sekkal chaque jour mu lay metti, sa yaay doomu xaram. Da ngeen a nekk ay kilifa ci réew mi, topp xale yi rek di leen caxat caxatee. Dimbali leen ñu, ñoo tey. Waaw, bu ngeen amoon jom, bu ngeen amoon jom du ngeen dem Sweet Beauté bàyyi seen ñaari jabar. Yéen a ñàkk jom, da ngeen a ñàkk jom, amoo leen jom, topp xale bi rek ne di ngeen ko fatt, du ngeen ko fi fattee benn yoon. Waaw, da ngeen a fattee, ñàkk ngeen jom torop, da ngeen a ñàkk jom, da ngeen a ñàkk jom torop. Da ngeen ñëw fi di doon yéen ñeneen ñàkk jom nga bëgg a dee. Topp ay xale ndaw
Malick.
Moo tey ku fi bu leen neexoon ñu bañ a dem Sweet Beauté.
Waaw, maintenant là c'est bon, nous sommes pas sur la voie publique, on peut commencer. Kii njëkk wax na ñëw taxaw. Bul mer, kaay wax rek. Non, kaay rek. En fait, on vous attend. Ñëwal nga wax quelques mots par rapport à ce qui s'est passé ak ñi ànd ak Adji Sarr, sa famille ak yooyu, comme kii la. Waaw, c'est bon. Yéen ñi caméra yi.
Na ñëw nii, na ñëw nii, ñu jël nii.
Ñu jël côté bi rek, am loo xamante ne.
Gabriel, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi en direct Dakar Buzz. Est-ce que mën nga dellu si waat ci altercation yi am fii sa diggante ak ñenn ñi ñëw pour ànd ak Ousmane Sonko, yéen nga ñëw soutenir Adji Sarr?
Mais altercation amu fi. Xale bi 20 ans la am, dégg nga de, kilifa moo taal otoom dem fekk ko ci biir foofu. Gàcce bu dee am, du Adji Sarr mooy am gàcce, dégg nga de. Papa ma ko indi mu ñëw wuy si, dégg nga.
La àndal.
Papa ma ak ay mbokkam ñu ñëw wuy si fii. Bu ñu kenn sonal, kilifa yi ñoo fi nekk di def ci dëkk bi lu kenn xamul ba pare bëgg ñoo sonal, dégg nga. Xale Adji Sarr lu mu mënti def, 20 ans la am, góor a ko fekk foofu, jigéen ut ko foofu, ñuy def li ñuy def. Bu ñu kenn rey. Waaw, Adji Sarr amul di nëbbatu, na dem wuyu ji, ñu atte leen lu ko yoon may mu jël. Waaw, ay jigéen na ñëw jàppale ko, te kuy jigéen nga ñëw jàppale ko, sama yoon newu ci nag. Ñoo ko jàppale tey, ñoo ko jàppale suba. Du Adji Sarr moo tooñ, du Adji Sarr moo moralement fauté, dégg nga de. Dañuy nekk ci dëkk bi bëgg a jiite nit ñi di def naka su dul noonu suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ba pare bëgg a jël xale bi teg ko ci kawam, dégg nga de. Kilifa gu yor ñaari jabar, jiite sa kër, bëgg a jiite réew mi, nga ne yow na nga génn xaaju guddi di wër xale bu ndaw bi ci biir réew mi, ba pare nga ne kenn du wax ci réew mi. Nañu noot ñëpp ne rek kenn du wax, ñooy wax ba Samba di ca Demba ba fu mu yem neex, dañuy wax.
Mais audio yi fuité, noo ko gisee?
Mais audio yi fuité, nañu génne ñëpp audio yi, dañoo yor ay audio, nañu génne lépp.
Am na yu jot a génn.
Ne nañu génne lépp. Complot dina am, nañu ñëw biir palais de justice ñu jàkkaarloo. Bu ñu yoree seeni caméra, ñu indi suñu caméra. Beneen yoon sax sabar lañ fiy tëgg, policier yi bu leen ñu ko tere de, sabar lañ fiy tëgg di ko defanteeg ñoom.
Mais dañu téye woon léegi policier.
Ñu sabar ko fi ba mu saf sàpp, kenn moomuñu. Un an ñu fatt nit ñi, kenn du wax, ku wax ñu saaga la, ku wax ñu dal sa kaw. Pour lan? Ñoom ñoo moom nit ñi, ñoo tey, ñoo tey. Bu leen neexee ngeen def lu leen neex, ñoo tey.
S'il vous plaît, madame, s'il vous plaît. Kaay nii.
Rappelé ñu tur bi.
Mën nga ñëwee nii, mën nga ñëwee nii.
Gabriel.
Ñoo tey, ñoo tey, ñu leen kaas ñu tey, ñàkk jom ba bëgg a dee.
C'est bon. Alors madame, ba présenté wul, naka nga tudd?
Waaw, man la Soxna Kumba Kokki, membre CODAS.
D'accord, sa teewaay tey ànd ak Adji Sarr, nga dellu.
Waaw, sama teewaay tey ànd ak Adji Sarr, Juste rek ñëw di ko jàppale en tant que jigéen. Ñun waxuñu Adji moo nekk ci dëgg, waxuñu Sonko moo am dëgg, mais ñun dañoo ñëw rek pour di ko jàppale en tant que jigéen. Loolu moom moo ñu tax a jóg, muy rakk ci ñun, di doom ci ñun. Loolu moom mooy suñu taxawaay tey fii.
Alors li nga xam ne tolluwaay bi ni mu demee fan yi, ay audio génn muy wax ci moom ak Mamour Diallo. Yéen ñi ngeen ko doon jàppale depuis le début ba léegi, bi audio yi génnee, la moo tax jéemu leen a soppi taxawaay bi ngeen amoon?
Waaw, affaire audio yi moom, comme ni ko ñëpp déggee rek, noonu lañ ko déggee. Pour ñun xeexuñu pour Adji Sarr ay affaire audio. Ñun dañoo jàppale Adji Sarr ci wàllum viol bi mu wax ne Sonko moo ko violé. Ñun ci loolu lañ ko jàppale, mais ñun kiiwuñu ay audio.
Waaw, mais audio yi dafa bokk ci élément yi nga xam ne ci élément de preuve la ci wàllu viol boobu ngeen tuddoon.
Waaw, vraiment audio yi moom ñun kiiwuñu ko moom, waaw.
Wax ji, dimbali leen nit ñi, loolu du wax.
Wax la mooy wax ji.
Wa dimbali leen nit ñi, loolu du wax. Audio yeeg audio yi, xale yi jigéen ñi ñu nekk di exploiter sexuellement ci réew mi, loolooy wax ji. Waaw, kilifa gi nekk ci dëkk bi di def lu leen neex te dara lu leen fekk ci ay doomu jàmbur di doon. Adji Sarr bu doonoon doomu kilifa, lii yëpp du ko ci fekk.
Mais est-ce que aussi
Dégg nga, da di doomu baadoo la, da di doomu baadoo la. Yéen sànq papam bi mu ñëwee gunge ko, lu leen taxaw dem xool papam, ay mbokkam taxaw, ay bàjjanam ñëw taxaw, dugg leen dem biir tribunal, ay mbokkam ñëpp a ngi ci biir, dem fekk ko. Yéen waaye yéen seen yaram dawul, yéen seen daram dara yaram dawul. Ñii dëkk ba ñu jógee, ñii ngor gi ñu am, ñii dignité bi ñu am, kenn du wax. Yéen gisoo leen maire yi, gisoo leen ay bàjjanam, gisoo leen ay tantam, gisoo leen papam mi nekk ci biir. Yéen gàcce war na leen rey ci réew mi.
Yéen ñan en fait?
Dugg leen ci biir ngeen gisi ay mbokkam. Man waa dem leen gis rek, ngeen dem ay gis. Gàcce war na rey ñii nekk fii, ñi dañoo ñàkk jom.
Mais lan ngeen wax ci audio yi?
Ma ne na ñëpp génnee audio, audio ba audio, audio yi dina taxarnaase ci réew mi. Nañ Ñoom nañu ko génne.
Kon am ngeen ay audio yu ngeen denc yéen?
Ñoom du nee na ñoom ñoo yor ay audio, nañu génne lépp leer. Na lépp leer, ñun loolu la ñu wax. Xanaa nag ku ne na ñëpp leer, ñu tëgg sabar, ñëpp seetaan ñu, ñëpp dégguñu. Loolu nag xanaa bañuñu ko.
Lan nga xalaat ci lu moo la wax yow?
Ah, man ay nit laay waxal, waxuma ak moo la.
Ni nga taxawee la.
Am na ñu nekk seen ginnaaw yéen nag.
Bool la foofu ne téléphone yee gën a riche caméra yi.
Réew mi nag dañuy wax ne nañu am pitié, on s'apitoie sur le sort des
Kii tey kay taxawee nii, man damay.
C'est pas n'importe qui ngeen leen jox seen micro.
Waa présenté wul.
Dara ñii dañoo jaay
Micro bi moom pour ñëpp la, ni ñu koy joxee noonu la ñu koy joxee. Waxal sa xalaat.
Duñ ñetti dara. Ay Gabriel Kane, El Hadj Diouf duñ ñetti dara. El Hadj Diouf ñëpp xam nañu du avocat Adji Sarr, parce que dugg sax mais Kan dugg sax si biir.
Duggul fan?
Si biir juge bi.
Anamu kon Anamu?
Mi ngi ci mbedd mi de layam layam yi, moo ko ab set set Gabriel Kane la, ah nekk satan, ah nekk fii di ruube Sénégalais yi. Nañ bàyyi ñuy def. Réew mi yoon dafay am. Ñi ngi jënd ay nit fay leen 10 000 10 000, ñun dañ ñoo jënd.
Ñan lañu fay 10 000 10 000?
Mais gis ngeen tey ñu bi ñu génne Adji Sarr, ñu doon yuuxoo nan dañuy soutenir Adji Sarr, mais ils ont ils étaient achetés. Gis ngeen leen bi ñu defee seen scénario pare, dañoo dem seen yoon. Ñun on est des patriotes, ñun on a déplacé des villes et des villes ñëw fii. Ñii ay dëkk àll lañ jóg, ñëpp ñëw fii pour soutenir kan? Pour
Ñu def ndànk Diop. Léegi Ndeye Soxna, ngeen ñëw soutenir ci diggante boobu ba léegi am na lu jot a xew, muy audio yoo xam ni moo laa génne na ko ak yooyu. Ban jàngat ngeen ci am en tant que ñu ànd ak Ousmane?
Ñëw leen fii. Xam nga lan la? Ndeye Khady Dieng kooku royukaay la. Ndeye Khady Dieng kooku modèle la, te loolu lañ soxla si jigéen. Jigéen da ngay am dignité, sa ngor waroo koo jaay. Mais ay jabe, ay Gabriel Kane, ay Adji Sarr, ñoom dañoo jaay seen ngor d'abord te sont des lâches. Gis nga réew mi duñ bàyyi gone gu ndaw di ko taal. Ay Gabriel Kane, ay El Hadj Diouf, ay Aïssa di ko taal, duñ ko nangu. Li xewoon mars duñ bàyyi waat mu amaat, te lu mu leen ko jar danañu ko jaral. El Hadj Diouf de avocat Adji Sarr, parce que la preuve en est que mënut a dugg sax si audience bi, mi ngi fi di tourner autour di layam layam institut yooyu. Ñun xoolal, on parle du sérieux. Gis nga ay audio Mollah Morgun, ay kenn, affaire bi leer na.
Réglé woon nañ ko depuis le mois de mars. Mois de mars bi ñu jéem a téye Sonko, peuple moo jóg soulevé wu. Leeral na ko. Xam nga lan lañ wax Macky Sall? Nan leeral 14 martyrs ñan ñoo leen rey, nan leeral 200 blessés ñan ñoo leen blessé, nan leeral ñi ñàkk si seen liggéey institut yooyu. Mais ay Gabriel Kane ñun faali wuñ ko, te Gabriel Kane duñu bàyyi ñun mu ñu ruube, parce que elle essaie de nous ruube, duñ ko nangu, c'est une traîtresse.
Merci madame Kay.
C'est une vendue.
Aha, naka nga tudd?
Man Kadia Diallo laa tudd.
Moo waral sa teewaay tey ci audition?
Dañ ñëw pour soutenir Ndeye Khady Ndiaye, moom lañ ñëw soutenir.
Fan ngeen bokk, ci kuréel, ci lan?
Bokkuñu dara, ñun ay jigéen lañu rek, bëgg rek justice. Waaw, bëgg justice rek si suñu dëkk bi. Léegi nag ñu gis ku mel ni Ndeye Khady Ndiaye doon royukaay, doon am dignité, ñu ñëw rek pour soutenir ko, waaw.
Gabriel Kane lu tax ñu xarafal ko, loolu ngeen ko doon laaj. Non, non, kii dafa ñëw di ruube, dafa ñoo dàq ruube, dàq ñoo ruube.
Waaw, en fait Ndeye Khady Ndiaye dañ ñëw pour soutenir ko parce que femme bu am dignité la. Ñun nag, ñun jigéen ñi dañu ñëw ànd ak ku am dignité, parce que ñun je vois mal ñuy jël jigéen di ko utiliser pour bugg a faagaagal benn opposant politique. Léegi nag jigéen boobu ñu utiliser pour faagaagal opposant boobu, ñun jigéen ñi ñooy taxaw ne faax naan ko lii du fi jàll, te du jàll, incha Allah.
Tur bi naka la?
Que justice soit faite.
Xarafal la, loolu nga war a Sénégal yi. Non, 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 kii day ruube, dañ dàq ñoo ruube. Mame Diarra, kii day ruube, dañ ñoo dàq ruube, kii dafa ñëw pour ruube. Waaw yow.
Ñoom problème bi mooy sax ñoom journaliste.
Fii gars yi dañoo jaxase, dañoo séparé journaliste yi, côté bi la ñuy nekk, ñenn ñi nekk côté bi. Léegi lan moo tax ñu ñëw fi? Ñoom bu ñu ñëwee fii nañu nekk.
Ñii
dañoo journaliste. Waaw, mais moom
Non, non, si moom mooy njëkk a tooñ. Mais au nom de 14 martyrs, ana suñu doom yi ñu rey leen ndax lan? Dossier bi, ah, ce sale dossier rey ñaata ñaata Sénégalais, 14 Sénégal géej, 200 personnes blessées, nit ñi bàyyi seen liggéey, ay jeunes ñu leen ah pour bi kan la ay jëwriñ ñi li ñuy xeexal réew mi la ñuy xeexal. Képp ko on xoolal conséquence bu mën doo si elle est même jusqu'au parce que moo ñu défendre l'indéfendable. Adji Sarr mooy défendre ñu am lu ñuy wax. Ñun défendre Sonko, nous on défend le Sénégal. Ça y est, nous n'avons rien compris. Ñun on défend pas Sonko. Sonko ne nous intéresse pas. Ce qui nous intéresse, c'est l'avenir du pays. Nous, on défend l'intérêt du Sénégal. C'est la jeunesse, nous d'abord. Il faut qu'on se sente d'être Sénégalais. Ñun réew mi dañ ko bëgg, kenn jël bëgguñu faaluñ Sonko, faaluñ Macky Sall, ñun réew mi la ñuy xeex. Donc tu n'as rien compris mon message. Mon message comprendre ko. Ñun Sonko indi ñu fi. Non, dama lay wax, dama ne Sonko ñu indi ñu fi. Dama lay wax rek, ñun Sonko indi ñu fi de, loolu laa lay wax.
Li nga xam ne manqué na parce que jigéen tey mënoon na jël xaalis, mënoon na def mais kenn sëy sëy bu rafet. Kii di ko jàppale wala ñii di jàppale Adji Sarr moo ci jëkkër sëy def lu baax, loolu moo ñu am solo. Kon nag Ndeye Khady dañ koy soutenir, soutenir Ndeye Khady, loolu c'est très important. Ñii fi nekk muy ñii fi ruube, El Hadj Diouf, maître El Hadj Diouf, waxoon naa ko ci jàkkaarloo naa ko njëkk a wax ne yow xol sa xol dina dagg parce que mbañ gi nga bañ da ngay dee rek. Mais loolu li koy métti nag moo koy rey, dina dagg moom li gannaaw moom na dem wane ko ci politique.
Li mu ci yëpp moom lu ñuy wax avocat wu média la rek, nekk di ba pare di wax boo xam ne amul bopp amul genn. Li muy wax keroog, li mu wax, bu ngeen ko fàttalikoo ci jàkkaarloo, li mu waxoon ak li mu wax tey bokk, li mu waxoon keroog ak li mu wax tey bokk. Waaw, mais li mu ci doon wax leer na. Xam nga ñoom dafa ne woon rencontré wu li Babacar Touré waxee, dafa ne woon gisante wu waaw wala déet, mosuñu gisante. Babacar Touré
Non, les gens qui sont
Moom bu waxoon heure bii bu doon même bu waxoon lu dul dëgg sax, loolu dafay am, mais wane na nag góor la. Moo gën ñi nga xam ne.
Allo, waaw, kooku. Allo, waaw.
Ñun sequñu ak Adji Sarr dara, ñun Macky Sall lañ seqal dara. Bu leen wax waxi Adji Sarr, yéen Adji Sarr du ci dara, ñu ànd ak Adji Sarr du ci dara. Ñun Macky Sall moo suñu problème. Macky Sall moo bëgg a yàq réew mi. Ngeen di taxaw di lijjanti ay ñoom Adji Sarr yi war a yéen Macky Sall ngeen war a waxal, bu leen waxal ay El Hadji Diouf, bu leen waxal ay Mamour Diallo. Président Macky Sall moo bëgg a taal Sénégal. Ngeen di ko taxaw bi di wax ñun ay Adji Sarr yu ma xamul. Ah, ñun Macky Sall la ñuy wax, korom comploteur, président comploteur mooy Macky Sall. Ngeen di ki taxaw di wax ay Adji Sarr yu ma xamul. Adji Sarr du ngeen seq ak moom. Bàyyil Adji Sarr mu def lu ko neex, moom amul problème. Ñun problème bi ñu am Sénégal te kilifa yëpp xam ko mooy Macky Sall moo bëgg a yàq Sénégal. Adji Sarr du dara, Adji Sarr xale bu ndaw la buñ manipulé. Ay Mamour Diallo lu la defal na ko Macky Sall. 94 milliards topp nañ ko, ñuy wax ne la ay Adji Sarr, Adji Sarr du ci dara. Macky Sall moo bëgg a taal Sénégal te Sëñ Mountakha wax naa yow guddi, wax naa yow bëccëg. Fi ngay mujj nag ci torox ngay mujj yow Macky Sall. Président Macky Sall, fi ngay mujj ci torox ngay mujj, ndax fi nga bëgg Séné yóbbu Sénégal, Sénégal jiwu la ko. Sénégal jox nañ la lu ne. Kilifa yaa ngi toog di liggéey seen liggéey, ñi di jaamu Yàlla, ñi di liggéey. Sénégal yi am ay problème, hôpital yi am problème. Nga bàyyi procès bu ñàkk fulla bi nga xam ne Macky Sall, Adji Sarr teg na ko moom Mamour Diallo, nga bëgg a taal Sénégal. Yow Macky Sall, amal fulla. Boo amul fulla danañ la wan ne la Macky Sall réew mi duñ la ko yokk nga di ko taal. Ousmane Sonko mii amul jot taaw naan day nekk ay liggéey di procès yu ñàkk fulla yi. Xoolal juge bi mu wax lu leer, classé dossier bi, nga xool ñi nga xam ne yow yaay responsable, yow Macky Sall, ba nit ñi dee nga wax ci loolu. Doomi jàmbur yi dee, yaa ngi jël sa doom yóbbu ko Amérique muy jàng, yóbbu sa doom Amérique. Mansour Faye nga ne ay doom yor ay milliards, nga bëgg a bàyyi doomi jàmbur ñuy dee ci kii bi, duñ ko nangu. Macky Sall yaay problème bi. Ñun waxuñu Adji Sarr, sequñu Adji Sarr dara. Mamour Diallo lu mu def daf laa neex yow Macky Sall. Mamour Diallo complot bu mu def ànd koog ay ñoom ministre de l'Intérieur bi nga dàq Aly Ngouille Ndiaye, dàq Aly Ngouille Ndiaye ngir dugg ci salle bu la yii moo tax nga teg fi Antoine Diome. Yow Macky Sall yaay premier comploteur bu mag bi. Man Ibrahima Gueye maa la ko wax.
Lu Sénégal di def, lu Sénégal di def, Macky Sall yënga ko. Am nga ay renseignements généraux yu leer nañ, am nga ay renseignements généraux yoo xam ne nii lu xew ci réew mi xam nga ko. Xam nga ne complot bi sa loxo ngi ci biir, yow Macky Sall. Sëñ Mountakha nag def na lu ne, kilifa diine wax nañ lu ne, waaye yow da ngaa yaakaar ne say pexe dina jàll ci Ousmane Sonko. Say ponk, say pexe du taal Sénégal. Sénégal, sëñ Touba ñaan na fi, Alaaji Malick ñaan na fi,